Jërë ngeen jëf. Cheikh Béthio Thioune ma ca yowmal xiyaam ay mbiram, Thione Ballago Seck ma woon ca tribunal bu Ndakaaru ay mbiram, ak Aly Ngouille Ndiaye mi woote woon waxtaan démb ay mbiram. Ci ñetti mbir yooyee la yéen kay xëy langale. Doore koog L'Observateur mi xëye mbiri Cheikh Béthio Thioune. Wax nañu ne ab néewam tey jii ci suba la war a jóge France yegg ci réew mi. Kenn dootu ko denc ca Madinatul Salaam ga ca Mbuur, waaye ci sëgi bàqee ca Touba fa la ñu koy denc. Fàkkal nañu ko fa 200 mètres carrés ngir ab xabrom, maanaam fa ñu war a def bàmmeel ba. Li indi loole mu di lu ñu ne Cheikh Béthio Thioune léegi kenn dootu ko denc ca Medinatul Salaam ga ca Mbuur, waaye ca bàqee la ñu koy denc. L'Observateur nañu moo di ak njabootam moom Cheikh bi, ku ci mel ne Serigne Saliou Thioune wax na leen ne ndigal la lu bàyyeekoo ci xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, moo leen ne Cheikh bi nañu ko denc Touba, te ñoom waa kër Cheikh Béthio Thioune yi ay Mouride lañu, ndigal la ñuy jëfee. L'Observateur nañu ginnaaw ba mu wàcce ab liggéey ca Bordeaux ga ca France, moom Cheikh Béthio Thioune ak ñibbiseem ci Sénégal bari na jalte jalte li bari ak findu wante mi ngi ci La Tribune. Mu di ndajam waxtaan mi ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye woote woon démb ngir doon ca waxtaane ak way politique yi. Li ñu bëgg ñu waxtaane ko ci dialogue national bi président Macky Sall woote, mu di terme de référence ya. La Tribune nañu waxtaan ya door na démb, waaye ci pëccëxoo la ñu ko doore, ndax muy Idrissa Seck, Ousmane Sonko, waa Parti démocratique Sénégal ak ñiy jàppal tànk Khalifa Ababacar Sall, amul kenn ci ñoom ku fa dëgg sab tànk. Ñoom ñëpp a àndandoo gedd ndaje ma. Réew mi Quotidien nañu moo taxit ñoom ñi gedd Aly Ngouille Ndiaye yàq na leen musiba. Vox Populi nañu daf ne leen bu dee man Aly Ngouille Ndiaye li ma jiite waxtaan yi moo tax ñu ne du ñu ca ñëw, kon danañu gën a toog ndax maa fi nekk. Bu dee sama jóge fi rek mooy tax waa Parti démocratique Sénégal bokk ci dialogue bi, kon xalset nañu cee bañ a bokk ndax du ma fi jóge. Le Quotidien nañu concertation mu di waxtaan moom la ñu woote, waaye concertation di dënn yu jóg la ñu gisagum ne waa parti Réew mi ak waa parti Pastef demuñu woon démb. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom dañoo gedd ca teele. Aly Ngouille Ndiaye wax ci xët mu njëkk journal bi ne waa PDS bu ñu ñëwul bokk ci waxtaan yi ni bëgg-bëgg duñu ci bàyyi xel. Ñi fara ci opposition bi, Le Quotidien nañu li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab commission indépendante, maanaam ñu farul fenn, dénk leen yëf yi ngir ñu doxal ko. Soleil national nañu bu dee personnalité neutre daal nguur gi nangul na leen ko. Ginnaaw ndaje mi woon démb, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na meneen ndaje mu ni mel bu ñu war a amalaat. Ñoo ngi ko jàpp 16 ci weeru mai, 23 ci weeru mai atum 2019. L'Observateur nee nañu ca la Thione Seck di xam lu yoon dogal ci moom ci mbiri faux billets yi ñu koy toppee. Journal bi nañu démb la ñu ko doon àtte ca tribunalum Dakar. Moom Thione Seck fa la waxee àttekat bi ne ko mbiri faux billets yi dañ ma cee nax, dañu ma cee dóor, te it bañ ma cee dugal dañu ma marabouté. Thione Seck ne xaw ma woon li xew, te ba ba may dugg pax di sàngoo suuf du ma mën a xam li xew lan la woon. Thione Seck ne bi ñu ma ciy dugal ba wax ma waxi 65 milliards yu ma ca mën a amee, li ma njëkk a wax sama xel moo di lii bu dee dëgg la, ngéwél dootu manqué te ab ceeb. Mu ne bi gendarme yi ñëwee sama kër ànd ak Alaaji Jiite di ma wax waxi faux billets, dama tiit ba daw toog ci kaw saako bi. Suur soi ne ñu démb ca tribunalum Dakar, moom Thione Ballago Seck ba ñu koy àtte, xol bu naqare, xol bu sore, xol bu jeex taxoon na jooy na ci tribunal ba jooy yu rëy. Jooyam yooyee moo taxoon na sax ñu suspendre audience bi ab diir. Les Échos dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk ne ñu Thione Seck wedd na li ñu koy tuumal. Nee na juge bi yàq nañu sama der, jël nañu sama 85 millions dugal ma ci giraawaale goo xam ne moo ma yóbbu kaso, te dem gi ma demoon ci kaso bi tax na léegi bés bu Yàlla sàkk danaan naan 14 médicament. Réew mi Quotidien nañu waaye moom njiital Ramdaan gi di Thione Ballago Seck mën naa bañ a delluwaat ci kaso bi, ne bu dee tribunal topp na li procureur bi sàkku ci moom, Thione Seck du delluwaat kaso, ndax procureur bi dana nañu ko tëj 2 ati kaso yoo xam ne 8 weeree lay tëdd, te Thione Seck tëddagum na kaso lu ëpp 8 weer. Vox Populi mi ñu fàttali jooyi Thione Seck jooy démb ca tribunal ba ba mu waraloon ñu suspendre audience bi ab diir, mi ngi ñuy wax ne moom Thione Seck 6 weeri kaso mi ngi koy yoot. Ki ñu ne moo ko dugal ci lii lépp di Alaaji Jiite, moom 5 ati kaso la procureur bi sàkku ñu daan ko ko. L'Observateur nañu moom Alaaji Jiite it démb ma nga woon ca tribunal ba doon jàkkaarloog àttekat bi ñu koy àtte. Bi mu janoo ak juge bi, li mu ko wax mooy faux billets yi waral coow li, bi ñu koy defar dañ cee waroon a tourner ab film, moo tax bi ñu koy defar dañ cee waroon a tourner ab film.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te.
Nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.